Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission At-Tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane Alquranul Karim, téere Borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission At-Tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp Alquranul Karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen ci àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré, mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, Alquranul Karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere Borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, julli ci annabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu Alquran bi ñu tudde Atadabbur, di ci waxtaane téere Borom bi subhaanahu wa taala, di ko jéem a settantal ak di ko jéem a waxtaane. Afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaaluha. Borom bi nee na ndax du ngeen settantal téere bi, wala boog seen xol yi dafa tëju? Ñu nuyu leen bu baax, siyaare leen, am di jàmm yi, soppe yi ak xarit yi, ñi nekk ci biir réew mi di ànd ak ñun jotaay bi, ñi nekk bitim réew tey ànd ak ñun jotaay bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal, waaye di sàkku ci yéen ñaan, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ndimbal, ñaan ko mu boole ñu ci ahlul Qur'an, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ñoom ahlullahi wa xaasatuhu, ñi nga xamante ne ñooy ñoñi alquran ñi, ñooñu ñooy ñoñi Borom bi subhaanahu wa taala, ñooy ñi nga xam ne moo méngoo seeni mbir. Yàlla nañ ci bokk, bokk ci ñi nga xam ne ñooy niti alquran yi, di ko dund ak di ko gindeekoo. Di jaajëfal bu baax a baax ak a nuyu imaam Aboubacar Traoré. Tey dafa am ngant ndax dafa nekk ci ab tukki, moo tax jota teew ci jotaayu Atadabbur. Ñaan Borom bi sàmm ko ba mu dellusiwaat ci njabootam. Tukki bi doon tukki bu barkeel, tukki bu ànd ak koom-koom, yàlla na ko Yàlla def. Ñu jéem koo wuutu, donte danañ ci wéet, waaye téere bi noonu la yaatoo. Moom moo nekkoon suñ consultant, ñu de séq ak moom waxtaan wi. Tey ñu am mbégte ci ànd ci ak yéen, fas sa yéenee indi rek ay bind yoo xam ne bindi fàttaliku lay doon ak fàttalente ak defar suñu diggante ak Alquranul Karim. Téere la boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci ku tedd ki, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur. Nee na dama ko wàccee ci yow, lenn rek a tax ma wàccee ko ci yow, du ñaar, mooy mu doon téere boo xam ne day leeral nit ñi, waaye da leen di jële ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Alquranul Karim téere la boo xam ne daa bokk ci li muy def ci ñun, mooy fekk la ngay nelaw, mu pëkk-pëkkal la ba nga yeewu. Bi nga yeewoo, mu joxoñ la yoon wi nga war a jaar ak dëkk bi nga xam ne foofu nga jëm. Moo tax bi mu ñëwee nekk alquran, bu fekkonte ne settantal amut, ay baat la yoo xam ne da nga koy dégg muy jàll. Waaye tey bu ma doon wax ab xadis ba xadis bi jeex, yow mi nga xam ne déggoo arab wala dégg nga ko, yax bi nga dégg may wax di làkki arab, bu ma daaneelee, su ma jàngee Alquranul Karim, nga xam ne ñaari wax yi bokkut, maanaam galenu tëggiinu wax yi bokkut ak genn wax, moom waxi boppam képp la. Borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax. Moo tax alquran boo ci jàppee, da ngaa jàpp ci lu jóge ci Borom bi subhaanahu wa taala direct, ndax ay waxam la. Wax, xam nga, waxi nit ki lu bàyyikoo ci moom la, maanaam Borom bi subhaanahu wa taala, maanaam ak ay waxam. Loolu aw déggin la woo xamante ne daa jar nga di ko settantal. Mooy bu alquran duggee ci say loxo, nga yëg ne téere bi nga yor nii kalaamu laa la, maanaam waxi Borom bi subhaanahu wa taala la. Loolu sax Boroom xam-xam yi demoon nañ di waxtaan ndax alxuraan mbindeef la, ndax alxuraan du mbindeef. Loolu ci jamonoy Ma'mun ak ñi nga xamante ne ñoo ca toppoon, ñoom Mutawakkil, ñoom Muhtasim, nekkoon ñoo xamante ne ñu jiite woon jullit ñi lañ. Meexna muy fitna yu méttee métti amoon na ci yoo xamante ne teg nañ ko boroom xam-xam yi jamonoonteeloon. Ka ca gën a ràññee ko imaam Ahmad ibnu Anbal la rahimahullah, taxawoon na ci taxawaay bu rëy, doon wax ne alquran kalaamullah wala azidu, alquran waxi borom bi subhanahu wa taala la, duma ci yokk dara. Waxam jooju nga xam ne boo ci jàppee àgg ci moom, bi muy ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom alquran dañ koo sotti ci ndabul làkk wi, maanaam yàlla dafa tànn aw làkk sotti ci jumtukaay bi muy alquranul karim. Alquran dafa ñëw, suñ borom wàccee ko ci làkku arab, mu nekk arabiyan, waaye nag li xaw mi yaqiluun, waaw, ndax bëgg rek ñu doon nit ñoo xamante ne ñu xellu la ñu doon, waaye xayri zi iwaj, doon téere boo xamante ne amut ay dëng-dëng, amut ay gëll góose. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja xayiman li yundira bahsan shadidan min ladunhu wa yubashshira almuminin alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran. Gis nga téere baa ngi noonu di alquranul karim. Wàcc googu mu wàcc ci làmmiñu arab ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne bu daan ñëw léeg-léeg day mel ne ay jóolóoli yu yëngutu, wala mu mel ne sabi yambu, waaw, wala mu mel ne sabi jargoñ, nga xamante ne noonu lay ñëw. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla defal mu xam wax ja ak la muy tekki. Borom bi subhaanahu wa taala wàccee ko, waaye nag wàccee ko ci façon bi mu ko wàccee daa mel ne day jaadu sax nit ki settantal ko, ndax lim ci amee ci ay delluwaay dafa bari, dafa bari. Xam nga alquranul karim bu la waxee ne la dama koo wàccee benn yoon lépp ci lawxil mahfuus, mooy inna anzalnaahu fii laylatil xadr. Loolu mooy wàcc googu mu ko wàccee noonu, ne ñun yàlla ñoo wàccee alquran ci guddig laylatul xadr. Am foo xam ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, tudde guddi googu guddi gu barkeel gi, mu ne ci laa ko wàccee. Wàccee googu mooy alquran kon noppi na diw say, waaye yonent bi borom bi subhaanahu wa taala joxandoowu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ci organisation beneen affaire la, mooy joxandoowul lépp yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu am ab cëgg bu mu ko ci jox, am ab cëgg bu mu ko ci jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi jël alquran teg ko fa mu ko teg, waaye nag jamono di dox, loolu laa bëgg a wax ci cëgg bi, jamono di dox, borom bi subhaanahu wa taala di ko jox ndànk-ndànk ak ni jamono tëddee. Xam nga yonent yi mas a ñëw yépp dañ leen a yónni ci aw xeet, yónni leen ci aw nit, wala ñu yónni leen ci aw dëkk. Moo tax wayaa xawmi yi bari ci alquranul karim. Yonent yi daan ko wax is qaala li xawmihi, is qaala li xawmihi, is qaala li xawmihi. Yonent nangam ba mu ñëwee wax nitam ña ne leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu waxee noonu bariwut ci alquranul karim. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waaye illa kaafatan linnaasi, nga xam ne ñëpp a dugg ci biir. Moo tax alquran bi mu ñëwee yaa ayuha alladina amanu, yaa ayuha nnaasu, ñaar yooyu ngay gis. Annaasu ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko yónni ci ñoom. Ñi accepté yónnent bi gëm ko nangu ko, ñooñu ñooy allazina amanu. Ñoom dañuy am orientation buñ jot, ndax bi mu ñëwee fekk ñëpp toog ci garam place àdduna, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne leen yàllaa ma yónni. Dafa am ñu jóg ne ko ñun gëm nañ la, ñooñu faaw mu am lu mu leen wax. Loolu mooy yaa ayyuha allazina amanu. Ña fa des nag yaa ayyuha naasu mooy li leen dal yéen ñëpp, in kuntum fi raybin min al bahthi fa inna xalaqnaakum min turabin, parce que loolu ñëpp a ko war a xam. Yàlla ni leen yéen a ngi nii, bu ngeen fi nekkee di sikki sàkk ci ndax dekki am na, maa leen bindoon ci suuf, maa leen di nangam, maa leen di nangam. Loolu nekk ay fàttali yoo xamante ne alquranul karim noonu la mas a àndee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi di dox, léeg-léeg am luñ dëgmal, alquran ñëw wax ko ko balaa ñëw. Léeg-léeg am luñ ko laaj, alquran jox ko tontu li. Léeg-léeg mu ne ko danañ la laaj nangam, wa yasalunaka, waaw, yasalunaka, danañ la laaj nangam, danañ la laaj nangam, gaa yaa ngi lay laaj nangam, xul tontul nangam, gaa yaa ngi lay laaj nangam, xul tontul nangam, gaa yaa ngi lay laaj nangam, nangam, nii la war a demee. Loolu mooy particularité bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ci mbindeef yi ba gëne ko ñëpp. Moom yonent yàlla Muhammad loolu la wax, dafa wax ne xul innama ana basarun mislukum, waaye yuuxaa ilayya. Li ma wuutale yéen mooy dañ maa déey, yuuxaa ilayya, dafa am luñ ma déey luñ leen déeyut. Loolu mooy fi ma jaar ak sama borom subhaanahu wa taala, mu dugal ma ci laboratoire ba def ma ni ma def, tànn ma, Ci la ma déeye loo xamante ni moom laa xam te xamu leen ko. Kon yuuxa ilayya, innama ana basarun mithlukum yuuxa ilayya. Kon li ko borom bi subhaanahu wa taala waxyu, loolu mooy alquranul karim, mooy waxi borom bi subhaanahu wa taala, mooy téere bi nga xam ne ku bëgg a mucc da nga ciy dellu. Borom bi nee na ci téere bi: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Yàlla nee na seenu ngëm du wér, wala sax du ngeen gëm mukk lu dul defu leen alquran muy téere bi leen di àtte, lu dul jafe-jafe yi ngeen di am ko indi ci alquranul karim, jox ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte ñu ci. Yàlla nee na bu loolu amul du ngeen gëm. Kon téere baa ngi noonu nekk ndénkaan, ndénkaan la loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko dénk. Keroog bi mu fiy jógee, dafa bokk ci lim dénkaane alquran, waaye dafa bokk ci lim wax ne ku ci jàpp mucc, ku ci ngoy itam mu teg la ciw yoon. Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Borom xam-xam yi, tafsirkati alquran yi, dañ koy tekkee alquran, di ko tekkee lislaam, te lislaam mooy alquran, yonent bi mooy alquran, yonent bi mooy lislaam. Ñoom ñett ñooñu maanaam lenn lañu, lenn lañu. Moo tax alquran dundug jullit bi, dundug jullit bi la amal affaire ak dundam. Alquran du téere bi yowmal xiyaam kese, waaye téere bu ñuy regleel àdduna la. Téere bu ñuy regleel àdduna la. Bu ñu ko jëloon ci wàllu politique tey mu doy sëkk. Yii ñuy dund yépp ci situation, alxuraan indil nañu ci ay solution ginnaaw bi mu ñu ko nettalee. Boo jëlee diggante yonent yàlla Muusa ak Firawna, bul jël alxuraan nag def ko benn arme de guerre boo xam ne da ngay jàppee sa jullit ne yow ab yéefar, wala nga jàppe yow sa bopp ku gën. Loolu bokku ci njàngaleem lislaam mi. Waaye wax joo dégg alxuraan wax ko, même buñ ko jagleelee aw nit wala aw tur, ñooña dong moomuñ ko, jullit yépp a ko moom. Saa yu situation accès bañ toll ca, ku def lu méngoog la ñee nekkoon wala lu nuroog ñoom, yaa ngi ñoom yéen a yamu àtte. Ku góorgóorlu ba mucc ci loolu, góorgóorlu nga ba mucc ci loolu. Loolu mooy tëralinu alxuraan, loolu mooy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax dafa ñëw ngir tàggat jullit bi, dafa ñëw ngir jàngal ko. Boo jëlee suratul fatiha mi nga xamante ne mooy alxuraan, mooy alxuraan, moo tax mu bari ay tur. Alfatiha mooy alxuraanul karim, loolu la boroom xam-xam yi wax. Boroom xam-xam yi wax ji wér moom du li ngay dégg léeg ñu naan bismillahi rahmaani rahim mooy alfatiha. Ñenn ñi dañ naan fatiha mooy alquran, waaye bismillahi rahmaani rahim mooy alfatiha. Tomb boobu ci bismillahi rahmaani rahim mooy alfatiha, mooy bismillahi rahmaani rahim. Déedéet, li wér daal mooy alfatiha résumé na alquranul karim, tënk na lépp. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ci biir alfatiha résumé na fatiha yépp. Boo ko jàngee, settantal ko, taxaw ci jàngat ko, muy yàlla yow dong la ñuy gëm, yow dong la ñuy dimbandikoo, bokk yow dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy jaamu, yow dong la ñuy dimbandikoo. Di wax joo xam ne tey boo taxawoon ci di ko firi, ci di ko settantal li ci nekk ci tawxiid, nekk ko ci wéetal borom bi subhaanahu wa taala, loolu day mujj yàgg jaam bi day lotta xam nan la toll. Moo tax alquranul karim téere la boo xam ne dañ koy settantal, dañ koy settantal. Mag ñi daan nañ def benn aaya, ñu def ci ay weer ci benn aaya, jenn aaya alquranul karim. Dem ba mu yàgg da ngay mën a wàccee kaamil ci diir bu gaaw, waaye nga mujj di ko wàccee ci diir bu yeex. Moo tax man ak yow nañu góorgóorlu di def méditation ci alquranul karim. Waaw, di jël téere bi di ci xalaat. Waaw, di jël téere bi di ci xalaat, di ci settantal, ndax borom bi nee na ñi muy waxal mooy borom xel yi. Ku am xel nag da ngay xalaat. Waaw, ñi muy waxal mooy yaa ulul albaab. Xam nga ulul albaab buntu bu xóot la foofu, waaye ñi muy waxal mooy borom xel yi, mooy ñi nga xam ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna. Gis nga, waaw, wa yatafakkaruuna, ñuy xalaat, ñuy xalaat fii xalqi samawati wal ardi. Yàlla fu mu waxee xalaat rek ak ñu xool ak njàmbaaram, mu daan ñuy joxoñal asamaan, joxoñal ñu suuf, ndax taxawaay yi nga xam ne moo ci am. Loolu bokk ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel te itam mat naa wettalikoo. Téere baa ngi noonu di alquranul karim, nekk téere boo xam ne ñoo ko moom. Mooy benn téere boo xam ne dañ koy laaj nit ci biir bàmmeel. Képp koo xam ne ab jullit nga, buñ la robee ba woon la ginnaaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne ñaanal leen seen mbokk mi, borom bi dëgëral ko aw làmmiñam ba mën a tontu malaaka yi, ndax léegi ñu tàmbali koo laaj. Laaj yañ lay laaj ci alxuraan ci sa biir bàmmeel da caa bokk ban téere moo nekkoon sa téere. Tontu la jub mooy alxuraanul karim. Alxuraan mooy téere boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam day taxaw ramm ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng. Moo tax na nga fexee bokk ci ñooñ alxuraanul karim, bokkal ci ñi koy jàng wala nga bëgg ñi koy jàng. Koo gis mu bëgg alxuraanul karim te nga bëgg a baax, daa bokk ci jéego yi ngay def. Bul am benn Toog di xaar. Yow defal effort xaritoog jàngkati alquran yi. Waaw. Bu ma waxee xaritoo mooy koo xam ne day dund alquranul karim, da lay dimbali ci nga mën koo dund, ndax da ngeen di mën a waxtaane téere bi, da ngeen di mën di waxtaan ci li aju ci téere bi ak njàngaleem borom bi subhaanahu wa taala, te yooyu ay taxawaay lay indil jullit bi. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, baalu leen àq nag, jégglu leen ni jotaay bi tëddee ci xaw a jaxasoo gi, ndax dañoo ñëw ba ci studio bi, imaam Aboubacar Traoré ñu yëg ne ñëwut ndax mi ngi ci tukki, te waajaluñu woon waxtaan wi ba man koo nose niñ ko bëgg a nosee, waaye bëgguñoo bàyyi waxtu wi widd, ndax suñ kóllëree yéen téere borom bi subhaanahu wa taala la. Moo tax lu ci jub ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng ñu jéggalu leen ko, jéggalu ko suñ borom, ñaan ko mu boole ñu ci ñooñ alquranul karim, boole ñu ñi nga xam ne dañ koy jàng, boole ñu ñi nga xam ne dañ koy settantal, boole ñu ci ñi nga xam ne liñ ci xam dañ koy jëfe, waaye boole ñu ñi nga xam ne dañuy bëgg alquran, bëgg ñooñ alquran. Duñ ci yam, waaye dañuy noppee jël suñu ñaq di ko def ci alquranul karim. Nga xam ne fi nga toog da ngay yëg ne même su fekkente ne 100 francs la, mas nga koo def ci téere borom bi subhaanahu wa taala ci sa alali bopp, nga xam ne bokk nga ci ñi fi téye téere bi. Moo xam da nga koo dimbalee nit ci njàng ma, moo xam da nga koo encouragé nit ci liggéeyal alquranul karim. Loolu daa bokk ci yëg-yëg yi nga xam ne ab jullit da koy am digganteem ak alquran. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Jaajëfal leen bu baax a baax, beral cant ak ngërëm Abdoulaye Ba ci caméra bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Ali Imran TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel Ali Imran TV di ñu topp ci internet bi, ñoo ngi leen di nuyu seen émission at tadabbur, émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane alquranul karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Afala yatadabbaruuna alquran. Seen émission at tadabbur a ngi noonu di tolloog settantal, ñu xoolaat téere bi, waxtaane ko, nuróole yi ci nekk, njàngiin yi ci nekk, njàngat mi ci nekk, topp alquranul karim. Ali Imran TV lay amee ay bis gu jot. Seen mbokk Mbacke Sylla ngeen ciy àndal, ànd ak imaam Aboubacar Traoré mu indi ay njàngatam ci téere bi. Mbokk yi, alquranul karim suñu dund la, moo ñu netti la xewoon démb, nett li ñu lii ñuy dund tey, te moo ñuy wax la nar a xew ëllëg. Inna haadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Topp leen ñu, ñu ànd settantal téere borom bi subhaanahu wa taala ci Ali Imran TV, ca kaw ca kanam.